Dafa am benn waay ba nga xamante ne si nee na yonent bi moo ko jox loo xamante ne si mutul six phrases, soo ko doon bindee mutul trois lignes, wala bu mutee trois lignes si la yem. Boo amee feuille mag sax mën nga ko def bind ci benn ligne wala ñaari ligne mu jeex. Wax bi maanaam guddul quoi. Mais nee na wax boobu noonu soo ko waxee benn yoon, li ngay nar a am ci ay tuyaaba bari gi muy bari, balaa ngay toll ki jàng loolee il faut nga jàng 6000 fois ci ay kaamil alquran, te ba tey doo ko tab. Di nga jàngat beneen alquran tamit six fois, tudd Yàlla mboolem tudd Yàlla bu ñuy tudd Yàlla ci biir moom, ak bépp ñaan bu mag bu ñuy ñaan Yàlla, ak bépp ñaan bu ndaw bu ñuy ñaan Yàlla fii ci biir monde bi ci boppam, ngay dogee dab loolee nga xamante ne yonte moo ko jox. Léegi wax bii nga xamante ne waa ji wax nag, est-ce que wax boobu ne maanaam xel mën na ko nangu wala diine mën na ko nangu? Incha Allah, Cheikh bi, yow laay déglu waxtaan.
Waaw.
Bismillah.
Waaw kay, moo tax ma wax la man a gis nga kooku ku ko wax. Waxuma dafa yeb Yàlla, waaye dafa yeb mboolem kii woote woon ab jullit nga, kooku daf laa yeb. Ndaxte gis nga jullit amul lu ëpp alquran ak sunna. Nee naa la fekkee comme lii la ak wàllu yu waxut ko woyoo ko wax.
Parce que mu la waxee kat moo ko wax, maa doo xaru.
Déggoo ma de. Maanaam xoola, man la wax, man mii di wax ak yow.
Mohamed, déglu ko Mu pare, Mohamed.
Mohamed, man mii di wax ak yow, taalibe Seexu Tijaan daal mosuma gis fu Seexu Tijaan tàggawee ne sama tariixa bi moo gën alquran. Man Matar man la concerne, nanguwuma ko, sama xel xàttanut ko, sama xol gëmut ko. Du loolu leer na.
Léegi wax boobu noonu ñu ngi koy fekk ci téere bu ñuy wax Jawahirul Maani wa Bulughul Amani fi Fayd Abil Abbasi at Tijaani, muy téere bi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu mag. Téere bi moo gën a rëy ci tariixa Tidiane bu ñuy fekk. Soo demee ci page 100, su fekkee bi nga xamante ne Rimaax la Omar Foutal moo saraa Jawahirul Maani boobu, mi ngi nekk ci page 115. Ci bi nga xamante ne Ali Sey jarbaatu Baay Ñas bi mu saraa, mu ngi nekk ci page 57. Jox naa la ñetti référence yëpp incha Allah. Boo demee da ngay fekk mooy wax naan salaatul fatiha yonent bi moo ko jox jaxratan, nelawul, gëmmantiwul. Yonent bi ñëw si moom jahratan yaqazatan la manaama. Mu nekk summa amarani bi rujuci sallallahu alayhi wa sallam ila salati alfatiha lima ughliq, fa lamma amarani bi rujuci sallallahu alayhi wa sallam axbarani awalan bi anna almarata waxida minha salati alfatiha taadilu min alquran sitta marra, summa axbarani thaniyan bi anna almarata waxida minha salati alfatiha taadilu min kulli tasbihin waqaa fi lkawni wa min kulli zikrin wa min kulli du'ain kabirin aw saghir wa min alquran alkarim sittata a'lafi marra li annahu min al azkar. Cheikh moo wax yonent bi moo ko jox salaatul fatiha, nekk na dellu ci salaatul fatiha. Ndax lan? Benn piram salaatul fatiha moo ko jàngee yaa ki jàng alquran 6000 fois yéenay tolloo tuyaaba. Léegi wax bi yow, ndax dina dakaa nangu wala xel dakaa nangu? Incha Allah maa ngi lay dégluwaat Maxtaar. Soo amee question booy posé tamit, yow bu la neexee mën nga maa posé question.
Maxtaar, ibbi sa micro, yow la ñuy dégg. Maxtaar tëj na micro am.
Ah, Maxtaar dafa mel ne dafa jàppandewul quoi. Yaa Maxtaar.
Ma ne dimbale nga ma, maanaam lii dina tax ma man koo gëstu.
Waaw.
Waaye góor Yàlla yére am na ko waxoon benn baat nee noonu. Kalaamul awliyaa
las annani ana ana wax moom, loolu wax Abdou Wadud la ko kenn xamul ko, kooku borom xam.
Wax jooju man nangoo naa ko nganta tànk nag sama xol moo àggut fa sax, waaye nangu naa ko ngant.
Ah, ok, d'accord. Barakallahu fiik. Léegi waxi Abdou Wadud moo waxoon ne kalaamul awliyaa las afham bi annani ana ana wa hum hum. Su fekkee ne wali kenn mënta xam seeni wax, ñoom ñoom la, ñun ñun lañu. Yàlla waxut loolu. Yàlla def na si alquran: ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yahzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Kon wax boobu ala kulli xaal dañ koy delloo comme li yonte waxe: man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa, dañ koy jàppal ngant, dafa juum, loolu njuumte la.